Waaw, xam nga dafa am loo xam ne Sénégalais yi ñoom ñooy juger, ñoom ñooy àtte. Est-ce que nit kii si li mu nekkoon démb si la nekk ba léegi, wala est-ce que Karim si li mu nekkoon démb si la nekk ba léegi? Gis nga, mënoo xeex benn affaire ba pare di xeex contraire bi. Mooy mënoo toog durant 7 ans, chaque jour nga toog gëmloo ñu ne ñu Ousmane Sonko moom mooy homme politique bi nga xamante ne nii bu dikkee moom mooy defar Sénégal, moom mooy homme politique bi nga xamante ni nii bokkul ak yeneen politique yi fi nekkoon, nga xam ne dañuy def politique politicienne, di politique pour seen bopp mais pas politique pour askan bi. Gëmloo nañu bu fekkee dañu war a nit ko jullite, nit koo xamante dafa am ay principe, nañu jàpp si Ousmane Sonko boobu noonu. Ñun ñu gëm loolu, donte du ñu gëm la personne, mais nit ki li ñu koy gëmee mooy ni mu jàppee réew mi. Mooy Ousmane Sonko dañ ko jàpp parce que ni mu jàppee Sénégal. Léegi nag mënuñu xeex loolu noonu, daj ci lu nekk, ñàkk si lu nekk, ñu tëj ñu si kaso, ñuy dugg génn, suñu casier judiciaire donc presque yàqu na si. Loolu lépp ñu jaar fa. Après ñu xëy benn suur, nguur gi nga xam ne doon nañ ànd ak ñoom ñuy xeex ba ñu ñëw si pouvoir bi, ñu xëy ñu ñëw même pas un mois nga bëgg wëlbatiku nañu ndakate man ñi nga xam ne ñoom laa doon xeexal depuis 7 ans ñooñu baaxuñu, nañu dem ñu wëri leneen. Te alors que man mi nga xamante ni nii démb ak barki démb maa ngi doon ànd ak ñoom, dama gis ne ba léegi si principe bi nga xam ne moo taxoon ma ànd ak ñoom, ba léegi ñu ngi si principe boobu noonu. Léegi nag bu fekkee nit koo xamante ni mën na taxaw moom xëy na ci gis-gis bi nga xam ne amoon na ko, yow nga amoon ko, mu xëy xëy ne la non, du gis-gis bi, beneen gis-gis la. Mais boo amee xel di xalaat, da nga naan non, attends, attends, kii finalement lan la bëgg? Est-ce que moom Sénégal la bëgg, wala est-ce que dafa am problème ak benn nit? Te man personnellement dama gis ne Karim dafa am, maanaam dafa am problème ak la personne de Ousmane Sonko quoi, parce que mën naa ne sax problème de jalousie la. Donc man ma mën ko tuddee noonu. Alors loolu moo tax mu wëlbatiku. Donc ñi nga xam ne ñooñu la doon xalab démb, mais di leen tàgg, parce que damay jël le cas de Barthélémy Dias. Xam nga tey bay naa daf ma nit dëgg la ma fekk, parce que bay naa mi ñëw di dëgg en 2021, ginnaaw bi ñu jàppee benn arrestation, ñu def prison, après mu ñëw intégré nitu dëgg. Bay naa boobu noonu, Barthélémy Dias giñ ko ne dafa bëggoon a taal këram moom ak ñeneen nit, alors que loolu c'est faux, mësul am, parce que bay naa dafa mësul d'accord ak combat bi nga xamante ni nii wala façon bi nga xamante ni moom la Barthélémy Dias di doxalee depuis que mu yoroon seen meeru koñ. Kooku noonu xëy jël sa benn élément ne dafa bëggoon a taal këram, yow nga war a solidarité ak moom, donte ne temps yooyu doon nga solidarité ak moom, nga xëy di dal ci kaw kooku noonu. Mais naka nga mën a wëlbatikuwaate mais di défendre kooku? Te li tax nga koy défendre, bu doon da nga koy défendre parce que dafa am principe boo xamante ni si la kooku nekk moo tax nga koy défendre, mais da nga koy défendre pour am ñoo xamante ni yow jàpp nga ne boo ko defee mën nga leen a naqaral. Mooy da ngay wàcc combat de principe dem ci combat de personne. Mooy bu ma waxee lii, ñi ànd ak Ousmane Sonko dinañu mer, bu ma waxee lii, waa Pastef dinañu mer, te actuellement damay wut lépp loo xamante ni mën naa ko def, bu ko defee ñoom ñu gën a mer. Alors que loolu nag pour man, nit bu ko xasee bay def rek, donc nekkatul ci principe, nekkatul ci principe, mais leneen la. Te alors que ñun aussi ñu ngi ci combat bi, ci dëkk bi la ñu nekk. Parfois nga dégg ay écho wala ku ne la diw. Te xam nga Karim dafa toog benn émission, Mohamed, mu ne bi mu génnee prison, Barthélémy Dias daf ko seet si këram. Loolu moo tax moom mu dem seeti Barthélémy Dias ndax ngor googu nga xam ne ji na ko. Alors que loolu c'est faux. Karim bi mu génnee, Barthélémy Dias seetiwu ko. Xam man fekk naa lépp, mën naa la wax ni mu demee. Dafa am kenn koo xamante ni nii man xam naa ko bu baax, ñu koy wax Assane Diouf. Bi mu nekkee ci prison bi, bokk naa ñu ko njëkk a seeti en 2020 bi ko Macky Sall jëlee États-Unis indi ko Sénégal. Man ak moom ñu xaritoo ci loolu. Benn jour dama dem Walfadjri doon fa enregistré émission Solution TV, moom it mu tombé mu doon enregistré émission. Bi ñu paree ñu waxtaan, mu ne ma, te loolu li ma lay wax nii yàggul, mu ne ma: "Karim dey, actuellement maa ngi jéem a xool pour Barthélémy Dias recevoir ko. Wax naa ko sax Barth, actuellement Barth dafa demoon États-Unis, mais nee na bu fa jógee donc dina ko recevoir bureau." Yaa ngi dégg? Kon mën naa jàpp ne si kooku noonu si la jaaree pour gisante ak Barthélémy Dias. Est-ce que kooku man bu wëlbatikoo toog si télé ne ma Barth da ko seet si këram, man ma xam loolu noonu, léegi man nan laa war a réagir? Parce que dama naan alors que man nit bi ma xamoon nga xam da doon dox si ay principe, nit gi ma xamoon mu nekk nitu dëgg, alors que nit boobu noonu am na lu commencé di sensé si moom, am na façon doxalin boo xamante ni nii mi commencé di wëlbatiku par rapport ak li ma xamoon si nit ki. Parce que man nit principe laa lay jàppee.
Alors que loolu moo tax ma ne Karim bi ma xamoon démb ak bi ma xam tey donc bokkul. Am na yoo xam ne nag c'est des débats personnels, xëy na duñ ci dugg. Mais en tout cas man moom loolu laa gëm. Mooy li may jàppee nit mooy sa principe ak sa jëfu démb ak sa jëfu tey. Mais nag sa jëfu démb ak sa jëfu tey bu wutee rek, man damay gëm ni amatuma si yow place.
Waaw, ñi jógee ci Ousmane, ñi jógee ci ki nga xam ne nii moom mooy Karim, ñi ñëw ci yow Ousmane. Mais Ousmane, yow lan nga bëgg? C'est-à-dire man lu ma mënul comprendre mooy Ousmane, yow xeex nga fi, jàpp nañ la ci kaso et sa casier judiciaire xaw ma ndax baax na wala baaxut. Lan nga doon xeex tey? Tey yaa ngi nii, c'est-à-dire lan nga fi lan nga ci am ci projet bi?
Waaw, xam nga, gis nga, c'est important ñu koy rappeler. Parce que xëy na man Yàlla dafa bokk ma bokk si nit ñi nga xam ne Yàlla nattoo nañ.
May ma continuer sax question bi, baal ma. Parce que damay gis ñu bàyyi ci projet bi ñu naan man lii laa ci def, kenn woowuma. Man lii laa ci def, awma ci lii. Te yow man dégguma la nga wax dara. Ah, astaghfirullah, gisuma benn vidéo boo ko waxee. Te yow lu ci bari war ngaa mën a wala damaa juum wala lan nga bëgg wala xamoo li nga bëgg.
Xam nga, moom laa lay wax, ma ne la man Yàlla dafa ma natt ma bokk ci nit ñi nga xamante ni nii chaque jour wala bis bu Yàlla sàkk nit wax ma si sama lu dugg sama nopp ne ma yow ba léegi joxaguñ la dara, yow ba léegi tegaguñ la fii, même seen waa kër, seen waa koñ, parce que biñ lay xam si xeex bi booba ñu bëree bëri di wax boobu juddoowuñ, booba internet ak TikTok, booba TikTok amagul. Booba Facebook ñuy def ay live da nga leen di compter benn par benn. Comprendre nga? Moo tax léegi nit ñi bu la gisee si moment boobu noonu nga nekkoon si ba tey, ñi nga xam ne ñoom ñooñu la ñu njortoon ne xëy na ñoom nga doon xeexal, toog nañ si li nga xamante ni nii moom mooy si nguur gi. Léegi ñoom dañu naan léegi lan la gars yi di xaar pour jox la dara? Yow gars yi joxaguñ la dara, lan la la gars yi di jariñ? Parfois sax donc ma rëccale wax benn wax boo xamante ni souvent sama yaay dama koy wax, sama yaay bi nga xam ne daf ma jur. Parfois nag donc mu wax ma ko mu tuuse ma, mais voilà, parfois mu toog ba si yàgg mu ne ma waaw, waxoon naa la ko, parce que en 2019, parce que man maa ngi njëkk am mandat de dépôt. Avant loolu doon nañu ma def garde à vue, maa ngi njëkk am mandat de dépôt en 2019. Boobu ndeysaan mu daj ci lu nekk, jooy si dem si sëriñ, xam nga maire yi rek, sëriñoo sëriñ, mu dem fa, sama doom bi dañ ko jàpp kaso, dañ def lii, dañ def lii. Souvent dañuy toog ba si yàgg mu ne ma waaw, waxoon naa la ko, nga dëgër bopp, yaa ngi ni ñàkk nga sa liggéey, te Sonko mi nga doon àndal lan la la jariñ? Mais Mais bu ko waxee damay reetaan parce que.
Baal ma foofu.
Bu ko waxee damay reetaan parce que Waaw.
Baal ma foofu. Baal ma foofu. Baal ma.
Mais ma àggale fii phrase, sinon day jaxasoo. Bu ko waxee damay reetaan parce que li tax may reetaan mooy dama jàpp ne xëy na moom dafa dese comprendre quoi, parce que dafa jàppoon ne le fait que nga doon xeex rek, donc forcément dañ la war a jox place bu baax quoi, alors que man personnellement gisewuma noonu. Man dama gis ne li tax ñu doon xeex, Sénégal lañ doon xeexal pour Sénégal baax. Te man Sénégal boobu ma doon xalaat pour mu baax, ba léegi si yoon boobu laa nekk. Mooy parce que dama gëm ne bu Sénégal bi nga xam ne moom laa doon xeex, muy Sénégal bu développé, Sénégal bu moom boppam, Sénégal boo xamante ni nii au lieu que ay doomi réewam di génn dëkk bi di dugg si gaal yi di dem ci yeneen réew yi, mais yeneen réew yi ñoom ñooy ñëw si biir Sénégal. Ma gëm ne Sénégal boobu noonu bis buñ ko amee, man forcément dama ciy gis sama bopp.
Parce que am na ku ne ma Mohamed, bu comme gis naa la ki nga taf tey suba muy Ousmane Sarr, dimbali ma nga la sama xarit la nag, mu ne ma laajal ma ko man ban njariñ la am xeexam bi mu xeex ak circonstance yi ñu ko jàppee, ban njariñ la am tey moom fi mu toll nii, lan la ci am. Ma ne woon nag naa la ko laaj.
Waaw, xëy na loolu dina xaw a compliqué pour ma tontu si. Parce que xëy na bu ñu nee ban njariñ la am, xëy na njariñ bi mu am mooy donc doon nañ xeex am maanaam bëggoon pour changer réew mi, xeex nañ ba indi fi ñoo xamante ni nii am nañ njort ak yaakaar que ne ñoom mën nañu changer réew mi. Loolu bokk na si njariñ yi. Mais xëy na bu fekkee njariñ comme fi doomu aadama di xoolee, parce que njariñ yi nag dañu bëri ay façon. Bu fekkee fi doomu aadama di xoolee mooy nga am teraanga, mooy par exemple am na ñoo nekkoon ci kaso bi, génn nañ, ñi nekk nañ ay ministre, ñi nekk nañ ay directeur, ñi nekk nañ ay PCA, ñi nekk nañ ay député. Donc xëy na ñu bëri njariñ boobu la ñuy xoolee. Xëy na bu fekkee njariñ boobu noonu ñuy wax, maanaam lu jëm ci wàllu àdduna, xëy na njariñ boobu noonu ñëwagul. Mais xëy na man moom laa wax toujours rek, man wax dëgg Yàlla donc gëwuma ne parce que dama àndoon ak Ousmane Sonko depuis 2018 2019 di xeex ak moom, ànd ak Pastef di xeex ak ñoom ba ñu ñëw falu rek, forcément man dañ ma war a nommer dara. Parce que Sénégal 18 millions de personnes la yoo xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi. Am ñoo xamante ñoo ma gën a jàng fuuf, ëpp ma ay diplôme, ñoo xamante ni CV bi ñu am awma ko. Man dama gëm ne parce que dama doon xeex, Loolu warul nekk loo xamante ni nii donc moom moo war a jur ne forcément dañ ma war fal dara. Alors que sànq da nga laaj wax bu da nga wax wax bu am solo, mooy ñu bëri dañuy taxaw ci réseau yi naan man li ma def ci projet bi, ñi naan la def naa lii, ñi naan la ñàkk naa lii, ñi naan la tëj nañ ma. Nga ne ma lan moo tax yow du mën a gis ngay wax lu mel noonu? Xam nga lan moo tax? Gis nga, dinaa la wax fi benn affaire. Ñi ëpp ñi ngay dégg ñu toog ci plateau télé yi wala ci internet bi naan li ma daj ci projet bi, naan dañ ma war a jox lii rek, boo xoolee ba ci biir seen xeex des na. Boo xoolee ba ci biir seen xeex des na, parce que dama gëm ne ñun ak suñu génération xëy na, parce que gis nga dafa am moment bu ñu tolloon, combat bi metti woon metti boo xamante ni Mohamed, billaahi, buñ la ko waxee sax donc mën nga ko bañ a gëm.
Foofu sax laa bëgg nga teg Waaw, foofu laa bëgg nga teg sa baaraam, parce que am na ku ma wax benn wax boo xam ne nii bëgg naa yow nga nettali ma ko.
li ñu daj ci commissariat yi.
C'est-à-dire yow ban sa dama la koy posé mooy arrestation yi la arrêté, ban moo la ci gën a, ban moo bi nga xam ne nii gën nga ci xam nga ne sonn nga, teg nañ la ci lu méttee métti, nga mën a ñu ko nettali ñu mën a xam.
Waaw, mën naa si ñëw si ñaar ba ñett. Mooy jàpp nañ ñu un jour boobu man ak Abdou Karim Gueye mi ngi si woon, bay naa ku naan Thierno Sall ak keneen ku ñu àndoon, ñu nekk cinq personnes. Mooy bi Macky Sall di dugal loi bi nga xamante ni moom la doon tuddee loi terroriste, ñu dugal ko le 17 juin 2021 te ñu wote woon ko loi d'urgence. Non, dama ko jàpp bu baax.
Jàpp nga date bi, waaw.
Si le 16 bi, si le 16 bi, le 16 bi si ay vers midi la ñu annoncé, la ñu génne benn communiqué boo xam ne Assemblée nationale moo ko génne. Mu wax ne suba c'est le 17 juin à 10 heures war nañu voter benn loi boo xamante ni nii donc dafa jëm si affaire terroriste. Te loi boobu noonu, li si Macky Sall dugaloon mooy képp koo xam ne jàpp nañ la si manifestation, nga yor xeer di ko sànni, wala ngay taal pono, wala nga cagoulé, maanaam muur sa kanam, acte yooyu noonu dañ koy jàppee comme acte terroriste. Xam nga loolu déjà mooy manifestation dootul am Sénégal, mooy kenn dootul génn di taal pneu. Léegi ñun ñu ne loolu duñu ko seetaan. Il faut lan lañ mën a def, comme que actuellement amuñu une semaine, parce que bu fekkoon dañ ne fekk une semaine la ñuy voté loi bi, mën nañu voté benn manifestation boo xam ne dañ koy autoriser ñëpp ñëw, wala ñu def ay live pour yëgal Sénégalais yi. Mais loo xamante ni tey lañ ko annoncé, mu war a nekk suba, il faut ñun ñu def benn acte bu concret pour alerter Sénégalais yi. Donc si loolu noonu ñu dem fi nga xam ne moom mooy Assemblée nationale, takk fa suñu bopp si guddi gi vers 22 heures pour wax ne loi bi du jàll, bu ko defee pour Sénégalais yi bàyyi si xel. Mais si loolu nag donc xëy na muy première arrestation xëy na bi gën a metti boo xam ne dund naa ko, mooy bi ñu jàppee dañu yóbbu camp Abdou Diassé. Camp Abdou Diassé boobu, ma Serigne Faye bi nga xamante ni nii barki démb gis ngeen ko si vidéo yéen ñëpp, mu génn di wax naan bu du woon ak police dëkk bi tàkk, di wax ne 2021 donc ndaw ñi bi ñu jógee, bi ñu taalee université ba pare, dañu doon tem pour taal DAF, muy direction des sélections, bu ko defee élection bañ a am. Ma Serigne Faye boobu noonu jamono yooyu moo nekkoon commissaire bu camp Abdou Diassé, mu jiite woon sémi ñu ko doon tuddee got. Bi ñu ñëwee ay vers 23 heures yooyu noonu, minuit, dañu ñëw rek mu seen ñu oto bi di dugg rek, mu commencé ñoo daggal ay saaga, naan ñu eh les imbéciles là, les nangam, waaye yéen a nekk ci dëkk bi di saboter, di def li nangam ak nangam, ñëw gars yi wàcc leen. Jour boobu noonu ñu ngi ñu menotté, parce que dañu menotté def ñu deux par deux. Gars yi bi oto bi taxaw ak bi ñuy bi max ñuy daanu presque benn la, mayu ñu sax ñu wàcc, dañu bi max ñu ànd ak suñu ay menottes daanu. Léegi bi ñu daanoo, comme que dañu takkal menotte, ñu summi suñu yére yi, comme nga summi sa yére nii, summi ko, nga xam ne tey menotte baa ngi si loxo, boo dikkee forcément yére bi fii lay yem. Léegi ñu ne ñu sëgg leen, ñu sëgg, ñu def benn cercle, policiers yi def benn cercle, ñoom it wër ñu. Bi ñu wëree après ku nekk commencé dóor, ñi yor seen ay liif, ñi yor seen ay dàll, di ñii di kaj yi, ñii di dóor, dóor ñu tellement que suur boobu moom xam naa ne suur boobu yëg naa metti ci combat bi. Donc tey li may bëgg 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 combat bi, suur boobu yëg naa ne man mii lii ma daj nii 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 mën naa si ñàkk sama bakkan. Mooy que ne ñu tiim ñu di ñu dóor pendant presque 30 minutes, une heure de temps. Gars yi tiim ñu di ñu dóor, di ñu dóor, di ñu dóor, di ñu dóor ba seen xol sedd, nga xam ne suñu ginnaaw yépp dagg na, yàqu na. Yemuñ ci loolu, ñu téye ñu comme taxawal ñu nii, mais commandant bi fa nekkoon loxoom comme parce que comme policiers yi seen kii yooyu ñuy sol noonu nga xam day am prothèse, xam nga, est-ce que xam nga yi ma lay wax?
Waaw.
Mais loolu la téye di ko dóor suñu kanam yi. Ay coup, maanaam yow dóor nañ la ay liif, di la kaj ay daal, mais yemul si loolu. Léegi li leen dese mooy ñu lay dóor ay coup. Am na sama benn copain Thierno Sall, dama naan ma yow damay xool souvent bu ma bëggee tooñ loolu la may wax, parce que moom fekk na ko, danaan ma yow da nga ma jaaxal, yow est-ce que tuloo naan ma yow commandant bi dóor yi ma la doon dóor sa kanam gi, te yow sa kanam gisuma mu toj, gisuma mu yàqu, yow dama yaakaar da ngaa takk tul, tellement que li ñu def dafa metti.
Mais yemul ci loolu. Comme def nañu li nga xam ne moom mooy torture physique ba pare, li ñu def mooy dañu summi ba ñu desee culotte, ñu dugal ñu si benn néeg bu ndaw. Comme waroon nañu fi bàyyi def ñu fa garde à vue, mais dañu indi ñaari policier ñu taxaw yor seen kalachnikov yi, xaw ma kalachnikov la tudd xaw ma, ku nekk yor benn, ku nekk yor benn, ñu tiimale ñu ko. Xam nga déjà rek loolu torturer nañ la physiquement, mais aussi ñu ngi lay torturer moralement. Mooy ñaari policiers yi ñëw, imagine toi yi benn policier ñëw tiimale la fital, xamoo ba xam mën na rëcc, bal bi dal la, xamoo ba xam mu tiimale ko sa bopp bi presque toute la nuit. Bi ñu xëyee, bi ñu bàyyee, dañu dem directement fi nga xam ne moom mooy hôpital, ñu defal ñu ay certificat médical yoo xam ne médecin assermenté moo ko signé. Ñu boole kook certificat médical boobu, bind benn plainte, dem dugal ko ci kanamu procureur. Mais ba léegi plainte bi mujjul fenn. Deuxième bi mooy bi ñu jàppee buntu ministère de l'Intérieur, ñu doon xeex ci li nga xamante ne nii moom mooy loi parrainage bi, parce que boobu CEDEAO dafa waxoon Sénégal que ne ko carrément sa parrainage bi ngay def nii, parrainage bi baaxul, il faut nga modifier ko, il faut nga xoolaat ko. Léegi ñun ñu ne pourquoi pas ñu dem manifester, comme que CEDEAO wax na si, ñu ni dañu war a manifester pour que ñu modifier parrainage bi. Bi ñu demee, ñu jàpp ñu buntu ministère de l'Intérieur, ñu yóbbu ñu fi nga xam mooy police Plateau. Boobu commissaire Khady Fall moom moo fa nekkoon. Actuellement ni sax mi ngi MINUSMA bi nga xam ne actuellement je pense que mi ngi Congo wala centre d'Afrique. Léegi bi ñu àggee, ñu téye ñu fa ay vers 21 heures, am benn policier, maanaam ay policier ñëw commencé dugg si biir commissariat bi, commencé di ñu woo, yor benn feuille bi: Ousmane Sarr, Dame Mbodj, parce que boobu Dame Mbodj mi ngi si, Daouda Gueye bi nga xam ne actuellement moo yor communication bu ministère de l'Éducation mi ngi si, Abdou Karim Gueye aussi mi ngi si. Commencé di ñu woo. Pour ñun, bi ñuy woo dañuy libérer ñu dem ñibbi. Mais gars yi, bi ñu woowee noonu, ku ñëw rek ñu jox la say bagages. Boobu fekk na ñu ngi téye suñu ay téléphone ak suñu xaalis, nañu demal dugg si oto benn. Déjà oto bi ñu dugal, ñu ngi fekk benn oto fourgonnette boo xamante ni nii dañu wàcce bâche yi, fay lamp yi, oto bi lëndëm kuruus, mooy seen oto yu gudd yooyu noonu. Déjà am na ñaari policier, comme day am ay banc nii, comme banc rangé bu sës si benn kii bi oto bi, beneen bi sës si beneen oto bi. Léegi ñu ne jéeg leen, ñu toogloo ñu si digg bi. Fekk na ñun bi ñu dugg, am na policier yu toog si wet gi, mais gis ñu leen parce que dañu kagulewu. Maanaam foofu laa ma gisee police Sénégal boo xamante ni nii dafa kagulewu ba bët yi sax doo ko gis, parce que dafa am saaru grillage. Bu ñu yéegee, gars yi nañu summi leen seen yére yi, ñu summi ko, comme da ngay summi sa yére yi teg ko sa bopp bi nii, après ñu la sëggal nga sëgg, da ngay sëgg nii ba sa bopp bi wàcc, nga jël sa yére yi nga teg ko si kaw bopp bi, ñu jël seen tànk yi teg la ko. Mais sur boobu noonu, li ma xëy na li ma gën a metti mooy yemuñ rek si dóor yi, mais wax ju ñaaw gi nga xamante ni doon nañ la ko wax. Mooy dañuy ñëw ba tiim la, naan la yéen dinañu léegi benn projet day ñëw te naan la dina nangam taan, waaye dinaa waaye jaar fu ñàng, wax la façon wax bu ñaaw bu nekk, mais boole ko aussi di la dóor, di la kaj, di la def jëf ju metti ju nekk. Mais yemuñ ci loolu. Bu ñu ko defoon rek libéré ñu, après du garaaw. Mais dañu taal oto bi di dawal. Bi ñu demee ba filaawo Géejawaay, fekk ne amoon na ñaari jigéen yu si bokkoon ko naan Yolande Camara ak Sylvestine Mendy, ñu sànni leen si filaawo Géejawaay ay vers 23 heures. Imagine toi yow, déjà filaawo Géejawaay yi nga xamante ni bëccëg rek dafa am agression, am ay cas de viol, ñu sànni fa nit vers 23 heures. Léegi noonu lañ ko def. Bu ñu dawee tuuti ay 1 kilomètre, 2 kilomètres, ñu am ñoo xam dañ leen di wàccee, dawaat tuuti, wàcce waat ñeneen, dawaat tuuti, wàcce waat ñeneen. Man jour boobu noonu ñi ngi ma wàcce jam ñaajo. Jam ñaajo bi ñu ma fay wàcce boobu 0 heure jot na. Jam ñaajo 0 heure jot na, ñu wàcce ma jam ñaajo. Yoruma téléphone, yoruma xaalis, parce que boobu 500 francs laa yoroon sama poche. Suñu xaalis dañu ko téye ak suñu ay téléphone. Jour boobu maag Daouda Gueye bi nga xamante ni moo dëkk Pikine ñoo mujjee wàcc oto bi, parce que man dañ ma wàcce jam ñaajo, Daouda Gueye ñu wàcce ko fi nga xamante ni moom mooy Tëngéej, parce que dañu dem ba Sébikotane, ñu ñëwaat di wàcce waat.
Loolu ay ban heure la woon à peu près?
0 heure, nee naa la 0 heure la ñu wàcce jam ñaajo. Maanaam yemuñ ci dóor la, parce que jour boobu dóor nañ ñu. Xam nga tey jii, imagine toi, maanaam nga nekk si benn lëndëm, comme tey jii ma fay fii nii, mu am lëndëm cruise. Yemul ci lëndëm bi pare, ñu lay dóor di la torturer. Xam nga dèjà yow boo nee xipp rek jam ci leer rek, dèjà da ngay jaxasoo, doo xam fi ngay taxaw. Dóor nañu ba pare, wàcce ñu jam ñaajo ay vers 0 heure jour boobu noonu. Léegi maa yor 500 francs sama poche te yoruma téléphone. Ma wàcc laajte gars yi, parce que boobu man gëlëm naa, xaw ma sax fan laa nekk. Boobu maa ngi mel ni koo xamante ni daal man sentiratuma daal sama bopp. Ma wàcc, seen ay gars yu toog foofu noonu, may leen sa asalaamaaleykum, ne leen def nuyu leen, ne leen fii fan la? Ñu ne ma fii jam ñaajo la. May leen man Dakar laa jëm, maa ngi jëm si Kambaaw. Léegi nan laay fexee pour ñibbiwaat? Ñu ne ma ah, fii de passe 3000 la.
May leen man 500 francs la. Ñu ne mun non, bu fekkee 500 moom doo mën a dem. Li ngay def mooy da ngay xaar bi si jógee Touba bu ñu ñëw horaire yi. Donc boo leen xaaree ba ñu ñëw, dinañ la mën a yóbbaale. Suur boobu maa ngi fàttaliku emprunté bi dama ko fay 500 lañ waxaale, mais dama mujj di ko baabaat ba fay ko 300, ne ko 200 yi dama si jël kalando. Pour wax la ne la yu metti yooyu noonu, jàpp naa ne si la bokk. Aussi 2021 aussi, 2021 bokk naa ñi nga xamante ni ay victimes lañ ci nervi yi nga xam ne ñi ngi koy wax. Parce que maa ngi fàttaliku bi Ousmane Sonko waree jóge këram pour ñëw wuy ji tribunal boobu, man maa doon def live sama page Facebook, Nit Dof aussi da doon def live si page Facebook am, ak ay boy yoo xamante ni gis nañu ñu ànd ak ñun. Mais biñ naan dañ bi ñu jógee tribunal nañu dem car cortège Ousmane Sonko si li nga xam ne mooy si corniche bi. Bi ñu demee ba tolloog fii RFM nekk, ñu gis ay pick-up commencé di daw di ñëw di ñu wër. Mais ñun comprendre ñu woon pick-up yi lan lañ fi wut si, parce que boobu nervi mi ngi door a am. Booba sénégalais yi miinuñu woon nervi quoi, parce que dañu jàppoon ne ñoo xam dañ leen a recruter rek pour affaire maintien de l'ordre. Mais gars yi bi ñu ñëwee wëruñu, fekk ne am nañu comprendre woon si suñu biir, ñoom dañu teel a daw bàyyi ñu fa. Boobu ni dof si ñu dawoon si la bokk. Ñu ñëw après ñu xam ne ñii nag jàmm indiwu leen, parce que gis nañ leen ñu yor ay mbolde, ñu yor ay pompe à gaz. Ñu ne nañ comme ñun xaw nañoo bëri, nañu riposter jàkkaarloo ñoom. Mais teewul, xam nga rek nit koo xam ne moo la ëpp doole, ëpp la effectif, donc munoo xeex ak moom. Donte ne ñun voilà li ñu gisoon mooy suñu détermination, bu ñu xeexee ñoom mën nañu am dara. Mais bi ñu ñëwee, dafa am ñaari nervi yoo xam dañu jàpp sama benn loxo bi, yeneen ñaar jàpp sama benn loxo bi, kenn ki jàpp sama bopp bi téenal ko, jël pompe à gaz def ko sama biir bët yi. Pompe à gaz bi nga xam des fois boo ko doyalee nit sax mën na xam, ñu jël ko def ko suñuy bët yëpp, ñun ñëpp def ñu ay pompe à gaz suñu biir bët yi. Yemuñ ci loolu, jàpp ñu dóor ñu ba ñuy bëgg dee, yam ñu seen pick-up yi dem police Point E fi ñu monté woon si li nga xam ne mooy si corniche bi, ñu dem ñu jox ñu police Point E, ñu dugal ñu seen oto dem yóbbu ñu garde à vue si li nga xam ne mooy seen police muy Point E. Kon foofu ñu doon wax naan nervi yi ak policiers yi liggéeyuñ, donc déjà loolu c'est faux, amul. Parce que man fiir na laa ci, témoin laa ci bu wóor que ne nervi yi ak policiers yi ñoom ñoo doon liggéey. Parce que bi ñu nervi yi doon dóor, bi ñu paree dañuy jox policiers yi ñu yóbbu ñu seen li nga xam ne moom mooy si commissariat yi. Xëy na ñett yooyu noonu, xëy na pour bañ a guddal, parce que jàpp nañu commissariat aussi tamit, toog ba 3 heures du matin muy taw ñu libéré ñu. Jàpp nañu aussi téye ñu ba ay 2 heures du matin, ñu yóbbu ñu ba si digg autoroute bi, autoroute à péage bi, si digg bi, si côté Colobane bi. Wàcc ñu si diggu autoroute à péage bi, maanaam auto police bi taxaw si diggu autoroute à péage bi vers 2 heures du matin, ñu wàcce ñu, après continuer dem seen yoon.
Mais Ousmane Sarr, boo tey boo gisee yow, yéen da ngeen doon xeex te c'est légitime li ngeen doon def. Tey nga gis ne tey ñi ne réew mi changé wul, parce que boo xoolee tey ci plateau télévision yi, da ngay gis nit sax day dem ba saaga tey premier ministre te dara du ko ci fekk. Gis ñoo xam ne nii dañuy wax ne ay chroniqueur lañ, toog wax lu leen neex yàq ñoo xam ne ay institution lañ te dara du leen ci fekk. Yéen bu leen seeteen yéen seen jamono jooju li ñu leen doon def, tey ngeen gis jamono ji, est-ce que mën nañu wax réew mi xaw naa changé?
Non, xam nga, pour man taxaw ne réew mi changé wul, loolu waxu ku daanu sareet la pour man.
Lu tax?
Waxu ku daanu sareet la, parce que tey bu ñu xoolee par rapport ak arrestation yi ni mu doon demee. Mais tey foofu noonu kese mën nga ne réew mi mais changé na. Parce que yow xoolal bu njëkk li ñu doon jàppee nit ñi, koo xam dafa def post Facebook am, mu bind fa ay reetaan.
Ousmane Diagne.
Ousmane Diagne. Ñu dem jëli ko këram, arrêté ko, jàpp ko. Papito Kara, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana yi gën a kawe. Lan lañ ko jàppee? Koo xam ne dafa def revue de presse, nga xam ne jamono boobu da doon def affaire comédie la doon def, nga xam ne ñu doon liggéeyee Leral TV. Def benn revue de presse pour par rapport ak L'Obs bi nga xamante ni gars yi dañ ko détourné woon. Mu def si revue de presse, ñu dem piégé ko, jaarale ko si ku jigéen koo xam ne da ko doon signé ak moom affaire partenariat, dem jàpp ko, tëj ko si kaso bi 6 mois. Tey suñu président de la République, lan lañ ko jàppee? Dafa def post Facebook. Man vidéo lañ ma, sama dernière arrestation vidéo la 2023. Ñeneen ak ñeneen gis naa ñoo xamante ni nii, parce que am na benn waaye da doon dem, dafa dem fële gendarmerie Foire la xaw ma bu ma juumoon. Nee na dafa demoon am benn koo xam dafa joteel ak moom si affaire xaalis, mu dem di ko porter plainte. Bi mu àggee, nee na di ko porter plainte, mais nee na xaw ma téléphone am moo tàkk, mu ñu gis mu téléphone am tàkk, ñu gis si mu def fond d'écran Ousmane Sonko. Si loolu lañ ko interpellé, ne ko yow da nga bokk si manifestant yi, parce que comme boobu dëkk bi mi met, ñu ne ko yow da nga bokk si ñu doon manifester. Mooy leen man manifester wu ma, loolu sax indiwu ma fi. Si li ma wax, si loolu la problème am jugee, Ba tey ñu yóbbu ko ci prison. Mais tey nit day toog ci plateau télé, mu tudd premier ministre, wax fu mu gën a ñaawee, saaga ko, wax lu ko neex, dem bay tudd way juróom ci plateau télé yi, te kenn du la woo, kenn du la jël si. Ay nit taxaw na di tudd suñu président de la République, mais di ko ñàkk teggin ba pare, mais di ko tuutal, te kenn du leen jàpp. Léegi nag ñu ne liberté d'expression, alors que ñi ñuy wax loolu noonu xam nañ ne ci gouvernement Macky Sall liberté d'expression mais amutoon, parce que Sénégal actuellement ne li fi am du liberté d'expression. Xam nga liberté lan la? Mooy liberté d'insulte moo fi am Sénégal. Mooy tey, te loolu mën nañ ko. Mooy tey da ngay jël benn Aïssatou Diop Fall, yor benn télé boo xamante ni nii, mais ñi fay invité ñëpp pour ñu yàq lu mel ni xeme premier ministre la ak président de la République. Loolu kese la ñuy def. À part loolu, amul leneen lu ñuy def.
Waaye yow tamit, Ousmane Sarr, nan nga mën a invité Aziz Ndiaye, ngeen invité bokk ci benn plateau foofu sax? Il faut que ma def fa ba pare ma xool ces vidéos.
Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen. Damay ñëw nag def ay leeral ci ñaari dossiers yi, muy l'affaire Abdou Aziz Aly Ndiaye ak rakkam Massata, ak dossier Farba Ngom bi nga xamante ni nii am na leneen lu ci bees. Aziz Ndiaye nag dañu def fii live, ñu doon waxtaan en tant que opérateur économique, ñu doon waxtaanee économie gu Sénégal ak prix des denrées alimentaires.
Dama koy arrêté fii. Je comprends pas. Nit koo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, ndaw ñi la fi nekkal. Gis nga keroog live bi ngeen def, wax dëgg Yàlla, mu indi ñu lu baax, wax dëgg Yàlla, wax ñu loo xam ne nii ñun xamuñ ko woon, te muy inspiration ci bépp xale. Te yow yaa ngi woon ca live ba. Tey ñu jàpp ko nga wala ñi indi justice wax ko, nga mel ni ku koy ŋàññiwaat. Ah, Ousmane Sarr, lu xew?
Waaw, xam nga loolu xëy na sax ñu bëri am na beneen nuñ ko gisee, mais man personnellement gis-gis bi ma si am mooy pour wax nit ñi ne leen ñun la personne yitteeluñu, mais li ñu yitteel mooy nit ki li muy def ak njariñ bi ñu mën a amal. Lan moo tax ñu def live bi? Parce que live boobu aussi, ma fàttali ne bi jour bi ñuy def live bi, Aziz Ndiaye bokkul woon ci programme bi. Man ak Moussa Bane ñoo programme woon pour def live wax ci loi d'amnistie bi ak actualité. Si noonu bi ñu commencé live bi, si la ñu gis Aziz Ndiaye di signalé wu si suuf. Moussa ne ma Aziz Ndiaye de mi ngi signalé wu, téema koo jël. Ma ne ko mais jël ko, jël ko. Après mu yéeg taf taf rek, après ñun ñu àggale suñu waxtaan. Si la Aziz Ndiaye duggee si live bi, comme nag dafa dugg, parce que wax naa ko sama commencement vidéo, ma ne Aziz Ndiaye koroog dañu def live en tant que opérateur économique, koo xamante ni nii maanaam dafay yëngatu si tey wàllum dund gi, muy ceeb bi, bokk si ñi nga xam dañ koy importer di ko indi si réew mi. Kooku noonu, bu ñu déggee ñu naan dund gi dina wàññeeku wala du wàññeeku, c'est normal ñu invité ko pour laaj ko si mu wax ñu lan moo si xalaatam ak aussi lan la si gouvernement bi jël te xëy na ñun yëguñu ko, te moom dina ko yëg en tant que opérateur économique. Bi mu ñëwee tamit, ñu posé ko si question yooyu noonu, mu ñëw jox ñu si la bonne nouvelle boo xamante ni wax dëgg Yàlla koroog sénégalais yépp kontaan nañ si par rapport rek donc communication bi nga xamante ni def na ko. Mais nag yemul si loolu. Mais bul fàtte ne Aziz Ndiaye, bi mu yéegee, laaj naa ko si bateau bi nga xam ne moom mooy bateau engrais bi nga xamante ni si lañ koy woon barki démb. Xëy na ñu bëri bàyyiwoon ci xel.
Man maa ngi fa woon, seetaan naa ko.
Engrais bi.
Seetaan naa ko.
Laaj naa ko si affaire nervi yi, parce que moom dafa bokk ñi nga xamante ni moom ak Elimane Lam dañ leen doon tuumaal ne dañoo recruter ay nervi. Laaj naa ko si, gis nga, dégg nga question bi nga xam ne tontu na ko si. Laaj naa ko si digganteem ak Amadou Sall, doomi Macky Sall, ba tudd sax si Alburax bi nga xamante ni Alburax automobile bi mu moom, ba gis ñuy bind si commentaire jour boobu noonu naan dégg na soxor invité nit ba pare di ko weer, alors que demewul noonu. Parce que lan moo tax ma tudd si Alburax? Pour wax ne ñun, xam nga, ñun dañuy, parce que ay activistes lañ, mais dañu nekk si lépp quoi. Dañuy suivre actualité, yemuñ rek toog def suñu vidéo di wax ci actualité wala gis journaux mu bind si, mais dañuy dem au delà de loolu, mooy dañuy dem au delà de gëstu actualité bi, kan la laal, lan moo waral lii, dëkk bi lan moo fi xew, parce que ñun dañuy xam dëkk bi lan moo fi xew, parce que dañuy waxtaan ak homme d'affaires yi.